Mbaye Sary Ndiago. Ady Thiomby waaye anda bisu carte deful carte appuis. Nee naa la combat bi derby Gandiaye la. Ady Thiomby, Mbaye Sary Ndiago Mbine Marie. Na ko ASC Ndiakhambane Gandiaye. Ci quart de finale lañ toll ci poids léger. Avertissement yi, arbitre taxaw na ngeen bëre. Ady Thiomby, Mbaye Sary Ndiago. Ady Thiomby, Mbaye Sary Ndiago. Ady da kay mboot. Mbaye Sary Ndiago na ko penalty. Mbaye Sary Ndiago, Ady. En tout cas yaa ngi gisante li ñu wax. Mbaye Sary Ndiago comme la noonu